Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki taalibe yi, bokki taalibe yi, maa ngi dégg ay yëngutu ci dëkk bi yoo xam ne yu ma jóge kaw la. Lu mën a xew daal, li nga xam ne mooy ndigal li mooy na ñëpp dal te dellu seeni kër ba suba ak jàmm, nu seet ba xam lii indi yëngu bi ak lu koy tax a dal. Waaye li ci gën a am solo daal moom, ñëpp, man mii ni fi nekk fii di ñu di ma tudd, di tudd sëriñ bi, da ngeen di xool ci man. Bu ngeen bëggee jariñu tey ak ëllëg. Ku ci bëggul a jariñu tey ak ëllëg nag, yaa xam. Waaye ku bëgg tey jariñu tey ak ëllëg, na xool ci man. Na ñëpp dal, te ngeen dellu ca kër ya, ne tekk, déglu ndigal ba ma xam lu waral lii. Ndax defe naa mosu fee am. Na ñëpp dal te dellu seeni kër ba suba ak jàmm, ba ma xam lii fu mu jógee ak lu ko waral. Te ku bëgg jëriñu tey ak ëllëg nag, te tudd Serigne Touba, na nga xool ci man. Boo xoolee ci man, doo gis dara lu dul lu Serigne Touba bëgg. Te li Serigne Touba bëgg ci noonu moom rek moom suñu njëriñ tey ak ëllëg. Koo xam ne nag danga fay nekk, nekk fi sa bopp ak neneen nu la soob, loolu jërul laa waxal. Lay dajeeg yow mi ngi sa kanam. Lay dajeeg yow tey ak ëllëg mi ngi sa kanam.